يا لائلي أنصر بتحسيمي يوم خروج شيخنا القديم.
Mbokk jullit yi, mbokk talibe yi, ci ndigalu Serigne Touba Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, xalif général des Mourides, yal na fi yàgg lool te ànd ak wér, ci kilifteefu Serigne Abo Mbacké Falilou, xalifa Serigne Falilou Mbacké Khadimou Rassoul, Serigne Cheikh Jorel Mbacké, xalifa Serigne Cheikh Thioro Mbacké, ak mboolem njabootu Serigne Cheikh Thioro Mbacké, ñoo am mbégte di fàttali, di yëgle ak di woote màggaluk Mbacké Bari Jolof, di bésu fàttaliku demuk Serigne Touba ci yoonu géej gi. Ren ñu koy amal 10 fan ci weeru août 2023, muy 23e édition bi. Ñuy ñaan kuréelu xasida yi, daara alxuraan yi, daayira yi, jumaa yi, jàkka yi ak mboolem jullit yi fu ñu munti nekk, lu nu mën ci jàng alxuraan ak xasida, ñu def ko addiya Serigne Touba. Programme bi, bu nu xëyee, jàngum alxuraan, xasida ak i bernde, ba tàkkusaan ñu amal waxtaanu diine wu am solo ci sëriñ bi. Waxtaankat ya Serigne Gana Messere ak yeneeni borom xam-xam. Danañ fa amal itam ab exposition. Serigne Cheikh Jorel Mbacke ak mboolem njabootu Serigne Cheikh Thioro Mbacke di ko yëgal njabootu Serigne Touba gépp, Mbacke Mbusoobe, waa Afe, mboolem ñi ñu bokkal Mam Maram, cheikh yi, rawatina ñi ku tedd ki tarbiya seen mam ca Mbacke Bari Jolof, njabootuk Mam Balla Aïssa ak mboolem njabootuk Mam Mor Anta Sali. Di beral woote njabootuk Serigne Cheikh Absa Mbacke, xalifa ba di Serigne Bassirou Mbacke moom Serigne Cheikh Gaawaan. Ñu ciy woo Chérif Dim Aydara ak waa Ndongadu, Chérif Tislim Aydara Dara Jolof, Serigne Cheikh Fati Ñang ak waa kër Mam Gor Sani Ñang, Serigne Cheikh Tidiane Sy, xalifa Merina Sy, njabootu Alaaji Dawda Jambalexe, waa Sine Abdou, Serigne Cheikh Ndiaye, xalifa Serigne Ousmane Ndiaye, Alaaji Seybani Ñang xol-xol, Alaaji Abdou Ndiaye Kàjji, Serigne Dame Ndiaye ak kuréelu Mbacke Bari, mbooloo mi liggéeyal Serigne Falilou ci Ndakaaru ci njiital Alaaji Mat Caan, Alaaji Maxtar Caan ak waa Daaru Salaam Melax, waa Isbu Tarxiya ci njiital Serigne Youssou Diop, Serigne Moustapha Jegan Ndiaye ak njabootu Samba Lawbe Ndiaye ak njabootu Sidi Albouri Ndiaye, njabootu Albouri Penda Mboya, njabootu Albouri Seynabu, njabootu Toubé Mbaba Nguy. Son Excellence Macky Sall, président de la République du Sénégal, Premier ministre Amadou Ba, ministre de l'Intérieur Félix Antoine Diome, ministre Aly Ngouille Ndiaye, ministre Samba Ndiobène Ka, gouverneur Louga, préfet bu Linguère, sous-préfet bu Sagata Jolof, maître Amadou Ka, président conseil départemental Linguère, Moussa Ndiaye, maire bu Thiamène Pass, Soxna Koumba Diaw, maire bu Sagata Jolof, Ousmane Sonko, président Pastef, honorable député Serigne Cheikh Thioro Mbacké, bokk ci kër gi ak mboolem ñi mu séqal langu politique gi, mboolem député yi ci Assemblée nationale, El Malick Ndiaye, Pastef Daara Jolof, mboolem responsable politique ci nguur gi ak ci opposition bi. Bés bangoog, màggaluk Mbacké Bari Jolof, 23e édition bi, 10 fan ci weeru août 2023. Ñu ciy ñaanal ak a fàttaliku Serigne Makhtar Mbacké ibn Mame Thierno ibn Serigne Cheikh Absa ak Serigne Cheikh Ndiaye Mbacké Bari, nekkoon jawriñu kuréelu Mbacké Bari, Serigne Cheikh Jorel Mbacké, xalifa Serigne Cheikh Thioro Mbacké, ak mboolem jabootu Serigne Cheikh Thioro Mbacké, di ko yëgal bokk jullit yépp. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
يوم خروج شيخنا القديم.